Jaaxle jeex na ci biir néegu sëy yi ak Nasrul Muminina garab ak gàncax ñoo leen andil seen traitement complet bu doy waar, nga xam ni bépp jafe-jafe ci wàllu sëy da koy traité ba mu wér pelek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Gaam Nasrul Muminin di ñeenti garab yu doy waar te efficace. Bi ci njëkk di garab bi lay may kàttanuk sëy bu baax ba nga man di joteeg sa soxna ni nga ko bëggee ba du la yab. Ñaareel bi di garab bi dolli sa ndoxu man yu di ko defaraat ba mu normal te amul benn lor, maanaam amul benn effet secondaire. Ñetteel bi di garab gu doy waar goo xam ne bu fekkee dangaa doon koo xam ne doo gaaw a jógal wala sax ngay gaaw a daanu, garab gi dalay may force, dolli la kàttan ba nga am li nga bëgg ak ni nga ko bëggee. Laa ilaha illallah. Ñeenteel bi nag mooy daj dëpp gi, seen pommade bu yéeme bi nga xam ne dafay dëgëral ab laa njaay bi di ko dundal bu baax a baax a baax, ak yeneeni njariñ yoo xam ne làmmiñ mënu koo tudd, mos rekk mooy tax ngeen xam ko. Gaaw leen woote ci numéro bu baax bi muy 78 445 04 79. Nasrul Muminin, seeni garab ñoo koy jaayal seen bopp ci fépp. Nasrul Muminina garab ak gàncax, ndimbalal jullit ñépp la.
Asalaamaaleykum, man la Sali. Ngir xam li des sama histoire man ak famille Kaba, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen production ngir dara du leen raw ci histoire yu am solo yi war a ñëw, incha Allah.
Est-ce que Duudu gis na lu yéeme bi mu gisee jaan ji ci kaw lal bi, mu jaaxal ko lool nag. Noonu mu xulli ay bëtam comme dafa nekkoon ci njubadi nanguta yuuxu, waaye fi nga xamee ni fi la naroo wax daldi wax ni waa lii lan la, nga xam ne yëkkati na làmmiñam ngir wax, jaan ji ubbi gémmiñam daldi koy serati serati ko benn ndox moo xam ne ndox mu tàng la mu gaaw. Ndox mi laataa Duudu di yëkkati làmmiñam, ndox mi gaaw na dugg ci biir gémmiñam mu wanaasu ko. Nga xam ne Duudu ci boppam dafa tiit, waaye bi mu wanaasee ndox mi nag, Duudu ci boppam dafa daal di sentir ci yaramam leneen lu bokkul ci moom. Te loolu mooy soppeeku gi am ci yaramam. Yaram bi dafa tàng di lox, làmmiñ bi damm mënatul wax, ay bëtam xulleeku mënatul xef, tànk yi dis gann, loxo yi dis gann, yaram bi dis gann ba àttanatul jëmm ji. Dafa daal di yegg suuf, maanaam mel ni lu daanu wéeru ci miir bi, xulli ay bëtam, ubbi gémmiñam ndax tiit, ndax dangar gi nga xam ne moom la ko jaan ji sërati, te dangar gi jaan ji daf ko dugal ci gémmiñam anam bu yéeme, ndax da ko sërati rek automatiquement mu ñëw ci gémmiñu Duudu. Duudu daal di koy wanaasu. Duudu nag xelam jaxasoo, comme mënta wax waaye jaaxle na lool. Mu naan waaw, jaan ji ci kaw lal bi ci xelam ana lan la, ak Sali mi nga xam ne moo tëddoon ay sëram tas yaramam di feeñ ba ma xemee ma yëgg ci kawam, ana Sali moom lu tax mu seey, ndax kër gi jinne dafay nekk wala leneen dafay nekk. Noonu Duudu daal di jaaxle nag, waaye gisaat na lu yéeme, ndax jaan ji ci boppam moo daal di déformé wu taxaw nekk jëmm muy jëmm Sali. Noonu Sali daal di koy xool, daal di def ay manière am, daal di ree, daal di wëndeelu mel ni ku kontaan nag, daal di fecc moom Sali, def ay ses yu doy waar. Duudu daal di tiit, am déception bu mag nag ak yaakaar ju tas. Noonu Sali daal di koy xool, Sali daal di wax nànk comme guddi na te bëggul ñu dégg ko. Sali daal di ne ko Duudu, li nga bëggoon am nga ko, da nga bëggoon wéet ak man kese ngir def ci man lu la neex, Ayca maa ngi nii, defal ci man lu la neex. Noonu Sali daal di ree ree ju suufe nag, kenn dégg ko. Noonu la Sali daal di changé xar kanamam, maanaam ni mu doon ree mu jékki-jékki rek daal di na kañab kanam gi, daal di def caractère, xulli ay bëtam mel ni ku mer nag. Ci xaal boobu mu daal di soppalikuwaat jaan. Ca Yàlla bi Sali soppalikuwaatee jaan, mu nekkaat jaan ju mag ji mu doonoon, dal di wàcc nag di raam. Jamono yooyu Duudu moo ngi kadd kadd yi di lox, ndax bëggul jaan ji agsi ci moom, waaye cëram yépp damm na, mënatul dara. Ndeysaan Duudu guddi googu métti woon na ci moom lool. Noonu la jaan ji raamee ba agsi ci moom. Noonu Duudu bëgg a gëmm ay bëtam ngir bañ koo xool, ndax nu mu ragalee jaan ji, waaye mënu ci dara. Bët yi dafa xullee ko, làmmiñ bi damm. Faw mu gis jaan ji, faw mu dégg bruit yi, waaye du mën a wax dara, du mën a itam def dara, du mën a yëngal dara ci yaramam.
Noonu bi nga xamee ne Duudu daanu na, ni mu toogee noonu mënatul dara, Sali daldi def jaan yéeg ci kawam ba tolloog fi bopp bi nekk, fi yuuru bopp bi nekk. Boobu Duudoo ngi lox di pat pati, nga xam ne fi mu toog tuur na ndox, saw na boppam ndax tiit. Sali daldi yëkkati bopp bi rek dóoru ko ci kaw fi nga xam ne mooy saditu boppam gi, daldi koy matt. Oh, matt matt bu métti, dangar goo xam ne dangar gu jéggi dayoo la. Noonu la jaan ji nga xam ne mooy Sali daldi wàccaat ci yaramam bi, defaat jëmm toog ci lal bi di ko xool. Duudu nag di kadd kadd yi, dangar gi jàpp ko, tàngoor bi jàpp ko, bët yi di xonq curu, deret ji jaxasoo ak dangar ji, gémmiñ gi di fuur, muy sukuraat, sukuraat bu méttee méttee métti. Noonu Sali moo ngi toog di muuñ, li xew dérangé wu ko, xaal bu métti bi Duudu di dund yëngalu ko. Sali ak jekkaayam ak taaraayam ak rafetaayam, moom jigéen bu rafet bi moo ngi toog jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Duudu, nga xam ne Sali rek la bëggoon ci àddunaam ndeysaan. Tey Sali mbugal na ko mbugal bu métti, ndax jommal na ko, tiital na ko, damm na ay cëram ba noppi ray ko. Duudu daal di toog ci néeg bi di kadd kadd yi, di lox di lox di lox di sukuraat ba daal di sedd guyyu, daal di faatu comme ni ko rakkam jooju di Kani defee woon ca néeg ba. Ndeysaan, cey lu nar a doy waar, lu nar a métti ci ñi nga xam ne ñooy famille Kaba. Noonu la Duudu daal di faatoo. Bi mu faatoo nag, Sali yëkkati ko ngir yóbbu ko néegam. Comme Duudu dafa ñëwoon nekk Sali, fa la ko bëggoon a violer ba loolu dal ko. Léegi Sali ngir bañ dara, benn tranche bañ a am, dara bañ a feeñ, dafay jël néew bi yóbbu ko néegam. Waaye loolu mënul nekk, ndax Sali jigéen la, amul doole. Sali am na doole baatin joo xam ne mën na ko permettre mu seey, def ngelaw, dem ci beneen dëkk bu sori boo xam ne mat na 100 kilomètre. Mën na itam soppaliku nekk jaan, mën na itam xam lu ñëwagul, wala mu xool nit xam li nekk ci moom. Waaye nag amul kàttanu mën a yëkkati nit. Loolu moom boobu kàttan amu ko, ndax Sali jigéen la te amul doole. Noonu nag mu daal di jël Duudu, daal di koy watat, jàpp ci ay loxoom, diri ko. Comme seen néeg yi sorewuñu te néeg Duudu tëjuwul woon, Duudu daf ko delloo woon rek. Sali tëj néeg bi, dugal ko, yéegal ko ci kaw lal bi, nettoyé bépp boo xam ne toq-toq ndox la wala saw mi nekkoon ci moom, mu doon ko watat, mu nettoyé lépp ba mu set. Moom Sali nettoyé néegam ba nga xam ne benn trace amatu fa. Noonu itam mu tëral Duudu ci kaw lalam, ubbi coiffeuse bi nga xam ne Duudu dafa bindoon ab leetar boo xam ne saaru testament la, maanaam saaru tàggatoo la. Ginnaaw bu mu xaroo dafay wax li ko naqari ay fameem. Leetar boobu nag bi mu ko bindee ba noppi daf ko dugal ci coiffeuse bi. Te Sali ci li ko su borom may, maanaam ci xam-xam bi mu am, mën naa xam loolu yépp. Ba tax na Sali dafa jël leetar bi teg ko ci dënn Duudu bi, jël arme bi nga xam ne pistolet bu ndaw la boo xam ne baayam moo ko jëndaloon Duudu, comme waxambaane la, mu nekk saaru arme sécurité boo xam ne daf koy garder ngir ëllëg su gisee lu mu xamul. Ndax Duudu amoon na fetal bu ndaw bu nekkoon néegam, te la préparé woon xaru, te loolu yépp Sali xamoon na ko. Ndax Duudu bëgg-bëggam mooy bu violé Sali ba noppi ba yegg ci kawam ba xolam sedd mu door xaru, ginnaaw bu mu bindee bind moomu ba noppi. Waaye mujjul demee noonu. Duudu ni mu ko bëggee mbir yi demeewul woon noonu, ndax Sali ci boppam bi nga xamee ne def na loolu Duudu ba tëral ko néegam, dafa daal di jël loxob Duudu bi teg ko ci fetal gi, sol ay gants, jël li nga xam ne mooy fetal gi ba fi tolloog fi nga xam ne fa la ko matt, maanaam fa la dangaru jaan gi nekk, fa la ko màttoon ci bopp bi, daal di tiire bopp bi. Bi mu tiiree nag tëf, xaw na fort tuuti, waaye da doon ragal waa kër gi dégg ko. Ba tax na bi mu tiiree noonu ba deret ji commencé sotteeku, Duudu bëti xulleeku ni mu deewee, nga xam ne ku ko gis da nga yaakaar ne dafa xaru. Sali daal di delloo néeg Duudu nànk tëj ko, waaye amul caabi ndax caabi yi ci biir la nekk te borom néeg bi faatu na, léegi ab néew la. Noonu Sali daal di daw waaxu waaxu yu tàng dugg néegam, tëj buntam, nettoyé ay loxoom, raxas ko ba mu set, lépp loo xam ne trace la bu ko mën a feeñal rek Sali débranché wu ci loolu. Cey Sali mi, Sali mi kat doy na waar lool. Noonu nag Sali daal di tëdd néegam, waaye Sali ngi kontaan lool nag ndeysaan. Guddi googu bokk na ci guddi yi gën a neex ci guddeem ci àddunaam, ndax am na mbégte mu rëy, ndax bokk na ci li mu gënoon a bëgg ci àdduna, li ëpp solo def na ko.
Sali nag bég lool, xolam sedd lool ci rey gi mu rey Duudu ak anam bi mu ko reyee. Ci noonu nag bi nga xamee ne nelaw nañ ba asamaan set, noonu Sali xëy heure bi mu daan war a jug, nettoyer waañ bi, defar ndékki li, defar yépp teg. Sali nag nit la, dafay lekk, dafay naan, waaye dafa am lu ne ci moom. Lan moo ne ci moom? Ak sax Sali est-ce que nit la? Ndax jinne dana lekk dana naan? Ndax Sali seytaane la? Loolu yépp danañu ko xam ci kanam incha allah. Ci noonu nag la Sali daal di nettoyer kër gi, defar ko, defar li nga xam ne bu xëyee loolu la daan def, daal di dresser table ji teg lépp. Noonu yi ba ñu waree ndekki comme niñ daan def rek, monsieur daal di ñëw, Moussa ñëw, ki nga xam ne itam moom mooy xale bu ndaw boobu di papa daal di ñëw. Ñoom ñaari xale yooyu di Moussa ak papa, boo leen gisee dañ leen yërëm, dañoo triste lool, ndax seen rakk ju ndaw ji nga xam ne mooy caatu kër gi gaañu na. Bi mu gaañ ak léegi matagul sax at. Seen mag yi nga xam ne mooy Duudu itam fu mu toll day tëju rek. Ñoom wéet nañ lool ndeysaan, ndax ñoom ñëpp ñoo daan toog di waxtaan, di ànd, di jàng, di ñëw. Ñoom ñaar ñooñu nag, ki nga xam ne mooy Moussa moom itam li dal Duudu ci Sali dal na ko ci Sali, ndax ku bëgg Sali la moom Moussa, ndax waxambaane la, tàmbali naa toll ci di yëg boppam, ba tax na léeg-léeg xelam day nekk ci Sali. Waaye nag moom Moussa tollagul fu muy fooye boppam, ndax Sali mi nga xam ne moo ko war a dugal ci mbir moomu, moo ko war a attirer, xemem loo ko boppam ba loolu ne ci xelam. Sali ci boppam mooy moytu Moussa, fexe na daal ba Moussa du ko jege fenn, donte ne nag Moussa jamono mu nekk buñ toogee di ndekki te am jàmm day xool Sali rek, am ci moom cafeel, te Sali xam na lépp, ndax Sali dafa rafet lool, taaru lool, taar bu jéggi dayoo, ndax colinam ak doxinam mën naa wëlbati xelu góor bu nekk, rawatina góor bu woyof bopp. Sali mi ku yéeme la, ku doy waar loolu la. Ci noonu nag lañu nekkee ci ndekkeekaay bi, bi nga xamee ne madame Kaba wax na Sali ngir mu dem yee ki nga xam ne mooy Duudu, xool ba xam tey day ñëw ndekki si wala néegam lay ndekkee. Noonu bi nga xamee ne Sali dem na fëgg, bi mu demee fëgg kenn faalewu ko, Sali daal di ñëwaat. Sali mi nga xam ne mooy ndey mbil gi xam ne lépp. Bi mu ñëwaatee wax madame ne ko Moussa dafa mel ni Duudu boo ko yeewoogul. Bi muy ñëw Moussa nga koy xool rek, Moussa jamono mu nekk day xool Sali, waaye Sali may ko caractère bu mën a waxee ak moom, nga xam ne kali Sali bu ñàkkoon fayda tuuti rek Moussa def ni Duudu def, waaye Sali ci boppam moo nëbb boppam Moussa, maytul boppam Moussa, ba tax Moussa mën a mucc ci Sali. Sali bi mu ñëwee wax tantam bi ne ko Duudu de yeewagul ndax tëjeegul néegam, fëgg naa te wuyuwuma. Noonu madame Kaba daal di koy wax ne ko garaawul, toogal ñu ndékki, bu ñu noppee nga defar benn plateau yóbbul ko ko néegam, comme léegi moom loolu la jël habitude boobu la tàmm. Madame itam ndeysaan comme espoir la, ñàkk na doomam waaye teewul ku sérieux la, ku mën a muñ la, ndax madame ku am mbóot la, ku am secret la, ku mën a nëbb mbiri la, maanaam nekkul koo xam ne daal dafay gaaw a bàyyindiku, toujours rek day ànd ak dëgër, moom ki nga xam ne mooy madame Kaba. Ba tax na lu ci nekk rek day bàyyi ba heure waxam jot mu door koo wax. Noonu nag bi nga xamee ne ndekki nañu ba noppi ba jotaay boobu tas, Sali daal di jël li nga xam ne mooy plateau ndekki bi ngir yëbbal ko ki nga xam ne mooy Duudu. Ba mu demee fëgg néegam comme na mu amee woon ci kani rek, dafa fëgg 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 ba sonn. Ginnaaw bi la dem néeg madame Kaba daal di koy nuyu, daal di nuyoo mère bi, daal di ne ko entré, mu dugg ne ko man dey damaa jaaxle, ndax ki nga xam ne mooy Duudu dama fëgg néegam 10 fois faalewu ma, ak Duudu ni mu rusee xam na ne man la, ndax wax naa ko man la Sali, waaye nanguwuma faale. Bi Sali waxee loolu rek madame dafa daal di tëb rek daw, ndax madame xelam ñaaw na, ndax li daloon kani daf leen jox leçon. Bi mu dawee jubalu néegu Duudu de, waaye dafa daw wooye jëkkër ji ne ko nañ dem xooli Duudu, mbaa lañ doon xalaat amul, ndax Duudu kat Sali nee na dem na fëgg buntu néegam waaye faalewu ko, taxaw na fa lu yàgg. Noonu boroom kër gi fekkoon mu doon waaj a xëy moom itam ba sol yéreem ba noppi, noonu la daal di wàññeekoo ànd ak jabar ji ñu ñëw ci buntu néeg Duudu. Bi ñu fëggee 3 fois kenn ubbiwul, boroom kër gi daal di jàpp loke bi daal di tijji, ndeke boobu bunt bi sax tëjuwul. Bi mu lokkee tëjji rek puus rek bunt bi daal di tijjeeku. Ndeysaan bi bunt bi tijjeekoo yaakaar tas na, yaakaar ju rëy, ndax Duudu moo nekkoon taawu monsieur Kaba. Monsieur Kaba moom la njëkk a gis ci doom. Bi muy am Duudu sax boobu amagul alal comme ni mu ko amee léegi.
Boobu jamono yooyu moo ngi nekkoon ci service douane di liggéey bay waaja bàyyi fi mu nekkoon dem feneen. Ndeysaan ci la am taawam boobu di Duudu, mu fonk ko lool nag ndeysaan, jaarale ko fépp fu ñu jaarale doom. Monsieur Kaba séen na taawam bi tëdd ci kaw lal bi xaru ndeysaan. Noonu Sali dal di sànni plateau ndekki bi mu yoroon, kaas bi ak biteel yeeg yépp daal di toj, daanu daal di toj. Sali dal di yuuxu comme ni mu ko tàmbali defee. Madame Kaba itam dal di daw lëng ki nga xam ne mooy Duudu, tëdd ci kawam yëngal ko ne ko Duudu bu ñu def nii, Duudu bu ñu def nii, waaye Duudu bu tas suñu yaakaar, ay waay ñun fan lañ jëm, ay lan lañ def Yàlla. Tàmbali di jooy. Madame ne ay waay lii xalaatoon naa ko, waaye Duudu comportement bi xamoon naa ne dina dem fekk rakkam, waaye ay waay sama kër gi lan moo fi dugg, waaye ay waay man li ma dal lan la, waaye commencé di caalit nag. Li muy dëgër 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 xolam tooy na. Monsieur Kaba itam dal di yuuxu ndeysaan, en tant que góor mu yuuxu di jooy. Noonu itam ki nga xam ne mooy garde rapproché bi nga xam ne moo ko gën a jege, nga xam ne moom néegam daanaka ci buntu bâtiment bi la nekk. Balaa ngaa jot bâtiment kër gi, bâtiment bi nga xam ne fa la famille bi dëkk, donte kër gi ay bâtiment bâtiment la, kër gu mag la, mais famille bi bâtiment bi ñu nekkee balaa nga ko jot di nga jot chambre bi nga xam ne chambre bu mag la bu am toilette am balcon. Fa la ki nga xam ne mooy garde rapproché bi nga di xaritam nekk Alphonse fa la nekk. Alphonse bi mu déggee yuuxu yi dafa daw ñëw moom itam. Bi mu ñëwee dal di ne non Duudu, oh Duudu bul def nii waaye Duudu bul def nii sa papa ak sa yaay ak sa famille. Noonu Alphonse ndeysaan dal di yërëmtalu moom itam, dal di yennu ay loxoom tàmbali nag di nax monsieur Kaba ci jooyam yu métti ak yuuxoom yu métti, di nax ki nga xam ne itam mooy madame Kaba, di leen defal ak ki nga xam ne mooy Sali ak xale yi. Jamono yooyu Moussa itam daw na ñëw tëdd ci kaw Duudu moom it di jooy ak papa. Ñoom ñëpp ñoo ngi yëngal Duudu jamono boo xam ne bopp bi toj na, def bënn bënn boo xam ne balu fetal la yor, mu yor fetal gi muy wane ne Duudu dafa xaru. Jamono yooyu nag Alphonse moom jooyul yenn jooy yu métti yi nga xam ne moom la doon jooy Kani, maanaam ni mu doon jooyee ci bi Kani faatoo moom jooyeewu ko ci Duudu, waaye teewul ma nga nekk di defal nit ñi moom itam am naqar lool ndeysaan. Noonu la ñu nekkee xew-xew boobu xew, xew-xew bi itam tasaaroo comme ni mu tàmm di amee rek. Bi daraam bi amee ñu wooye ñi nga xam ne ñoom sapeur pompier ñoo jël néew bi. Noonu bi ñu wooyee police itam ñoom jaaxlewuñu ndax xam nañ ni kii di Duudu dafa xaru, ndax leetar bi ñu fekk ci kawam loolu la ci bind. Leetar bi Duudu daf cee bind ne yow sama papa maa ngi lay balu ak yow ak sama yaay, ndax sama seen doom ji nga xam ne mooy seen caat, ginnaaw Yàlla deem gi am naa ci part responsable, ndax dama nekkoon di def naka sudul noonu, maanaam di foowee sama bopp, nekk ci naka sudul noonu ba mu gis ko. Loolu jàpp naa ne li ko influencé ba mu dugg ci li mu dugg ci la bokk. Loolu nag biñ ko gisee ñoom naqari na leen loolu, waaye ngir bëgg suturaal seen doom, suturaal itam ki nga xam ne mooy Kani ci xew-xew boobu nga xam ne mbirum biir la, maanaam mbirum secret la, dañoo obligé jël lettre bi denc ko, bëgguñ sax police gis ko. Bi ñu ko liiree ñoom ñaar ñooñu ndeysaan, loolu itam métti woon na leen, waaye nag deey seen doom yi moo leen gën a métti. Lettre bi itam bi muy jeex ki nga xam ne mooy Duudu moo ngi wax naan papa baal ma àq, yaay baal ma àq, waaye Sali yow tamit maa ngi lay baalu àq, lii ma def du sama coobare, cofeel dong moo tax ma def ko. Ñoom nag bu ñu gisee phrase boobu jaaxal na leen, lan la Duudu def Sali. Duudu ba muy bind lettre boobu dafa jàppoon ne lettre bi soo xamee ne nit ñaa ngi koy gis day fekk mu violé Sali ba pare, maanaam plan moo nekkoon day violé Sali ba noppi door a xaru. Loolu tax moo tax mu bind loolu ci lettre bi ngir bu ko Sali gisee man koo baal, waaye fekk na moom ni mu ko bëggee moom Duudu demeewul noonu ndeysaan. Waaye monsieur Kaba ak madame Kaba comme gis nañ loolu te kenn gisu ko, ñu denc ko seen poos. Ñoom itam ñoo ngi xool Sali xaw a jaaxle, gis nañ Sali ngi jooy am lu ko métti, waaye Sali ni mu jooyee Kani jooyeewu ko Duudu, ndax bëgg a wan nit ñi rek ne Kani moo gënoon a nekk xaritam, waaye teewul moo ngi ànd ak ñoom ci naqar bi. Monsieur Kaba ak madame Kaba nag jooy nañ ba sonn, waaye teewul gëm nañ Yàlla, ndax xamoon nañ ne Duudu moom day yàgg ci waaye ci yoonu xaru la jëm, ndax comportement am jaaxaloon na leen lool. Noonu ñoom ñëpp ñu gëm ne nag Duudu dafa xaru, ndax lan? Ndax li nga xam ne mooy li xew ci Kani ak bi Kani faatoo comportement bi Duudu am, loolu moo naqari Duudu ba Duudu xaru ndeysaan. Ci noonu nag ci dëj bi ñëpp seeral nañ Duudu seere yu baax, Ndax nee nañ Duudu ku bëgg mbokk la, ku responsable la. Loolu moo tax bi rakk ji dee mu jàpp ne moom am na ci part de responsable ak violé yi ñu ko violé moom rakk ji, looloo ko métti ba mu xaru. Ndeysaan, loolu daal di xabaar bi nga xam ne ku ñëw moom nga fiy fekk te booy dem moom nga yëbbaale. Ku ñëw xabaar boobu nga fiy fekk te booy dem moom nga yëbbaale. Noonu itam ñu saraxal Duudu comme niñ ko defee ginnaaw boo xamee ne police moom noppi na ci enquête bi, ndax li ñu gis mooy dafa xaru rek, loolu la ñu ñëpp jàpp. Bi ñu ko jébbalee boroom moom Duudu, saraxal ko saraxu 3 fan comme ni ñu ko defalee rakkam. Waaye monsieur Kaba boppam tëju woon na lool nag, jaaxle woon na lool tamit ci xew-xew bi nga xam ne am na. Li xew këram daal, ay doomam di dee benn par benn. Waaye nag mu dolli yaakaaram ci ñaari doomam yooyu nga xam ne mooy Papa ak Moussa, ndax ñaar ñooñu kat gisu leen dara, gisu leen ci dara loo xam ne mooy ñàkk fayda. Jamono yi nga xamee ni moom kan yi daf doon tëju, Duudu di tëju, jamono yooyu gis nañ ne Papa ak Moussa ñoom amuñu benn changement. Ñoom toujours rek bu problème amee ñoom ñooy arrangé, waaye kenn du leen gis ci naka sudul noonu. Ndax lan? Ndax Sali mi nga xam ne mooy ku doy waar ki daf leen a bàyyi, lijjantiwu leen, génn ci ñoom. Maanaam jàmm gi mu amoon ak ñële sax ñi faatu amu ko woon ak amu ko ak ñii. Ndeysaan, noonu seen kër gi wéet lool nag. Bi nga xamee ne saraxal nañ ko ba noppi, papa yi Vieux moom itam des ci kër gi moom ak soxnaam ngir gën a jàppale ak gën a taxaw ki nga xam ne mooy monsieur Kaba ak soxnaam. Yaay Vieux itam moom du nangoo fanaan ci kër gi, moom lu ëpp këram lay fanaan ndax dafa am këru boppam. Ndax moom itam genn wàllu alal ji nga xam ne papa yi Vieux am na ko, moom yaay Vieux genn wàllu alal gi moom la ko jox. Mère boobu itam ku bëgg àdduna la, ku bëgg matériel la. Ba tax na bu ngoon jotee day taal otoom dem fanaani këram, nekk ci ay mbiri boppam, ca xew yeeg ndawtal yeeg ndeyale yeeg yooyu ci lay nekk. Ñu koy tuddee ay bis muy dem ak a ñëw di takki or di sañse, ndax doomam dee na, kon léegi amatul ci lenn loo xam ne ci lay concentré wu. Ni ko papa Vieux xalaate woon noonu la demee, ndax papa Vieux moom bëggoon na Sali lool te itam teggiwul tànkam benn yoon, ndax jël na numéro Sali ba am ko, waaye ñemewu koo woo ndax amagul woon fit bi, ndax daf doon déglu monsieur Kaba. Ginnaaw bi xew-xew bi am, doomu monsieur Kaba daal di gaañu, ba tax na rus naa wax ak monsieur Kaba ci loolu. Waaye bi ñu demaatee ab diir nag, beneen doomam gaañu, mu ñëw ci kër gi nag féetewoo ak monsieur Kaba nekk ci moom. Monsieur Kaba jox ko benn bâtiment mu féetewoo fa. Bu xëyee day ñëw yandu ci ñoom di waxtaan ak ñoom di leen dëfal, fu monsieur jëm moo ànd ak moom di ko taxaw, ndax xarit loolu la jëriñ moromam. Waaye nag moom mi nga xam ne mooy papa Vieux, xelam yépp nag moo ngi ci Sali. Bi xew-xew boobu paasee ba am un mois, ki nga xam ne mooy Duudu tàmbali nañ koo fàtte ndeysaan. Léegi dem nañ ba amaat beneen mois muy 2 mois yoo xam ne ginnaaw bi Duudu faatoo. Noonu nag monsieur Kaba di xëy dem di liggéey di wàcc, waaye papa Vieux moom dafa des ak moom ci kër gi. Moom daal nee na dina fi nekk lu yàgg ndax gën a jàppale famille boobu ci lépp rek ndeysaan. Moom itam ku bëgg xaritam la te itam ku am kóllëre la digganteem ak xaritam boobu di monsieur Kaba. Benn bis boo xam ne nag papa Vieux moom kenn moo ne ci kër gi, moom jabaram sax toogatul ci kër gi, day nekk ci yiteem. Waaye ki nga xam ne mooy madame Kaba dafa génn dem marché doon jënd ay bagages. Monsieur Kaba itam daal di génn dem liggéey ci cabinet comme moom député la te itam ci wàllu politique lay yëngu. Waaye ki nga xam ne nag moom mooy papa Vieux daal di des ci kër gi. Jamono yooyu Moussa dafa dem jàngi ak ki nga xam ne itam mooy papa. Nga xam ne daal garde du corps yi ñoo ne ci kër gi, ñoom rek ñoo fi des te ñoom ci biti lañ nekk ak seeni chambre ak fa ñuy liggéey. Ki nga xam ne nag mooy papa Vieux moo ngi toog ci salon bi. Sali nag am na occasion bu mag ci papa Vieux, ndax papa Vieux ci ay cible la bokk, ñi mu soxla ci la bokk. Ci noonu nag la Sali daal di sol col ko gu bon, yére boo xam ne daanaka ay awraam yépp a ngi ci biti, ay weenam ak léppam ci ay cëram daanaka ñoo ngi ci biti. Mu sol col ko gu bon goo xam ne mosu koo ñemee sol jamono boo xamee ne famille Kaba ñoo ngi ci kër gi, waaye comme génn nañ nekkuñ fi, mu sol col ko googu ngir attirer ki nga xam ne mooy papa Vieux di xaritu monsieur Kaba. Noonu Sali daal di sol loolu ñëw ci salon bi tàmbali di nettoyer di defar, di sëgg nag di def manière yoo xam ne day wan paa bi ay awraam. Paa bi nag comme bëggoon na Sali te àndut ak sagoom, bi mu gisee Sali rek mu daal di tiit. Sali gestu xool ko daal di matt matt gémmiñam gi def ay manière am. Noonu Sali daal di dox ba tolloog fi nga xam ne mooy bâtiment bi, fi la chambre yi ak waañ bi nekk. Mu daal di joxañ paa bi daal di koy woo mel ni ku ko wax ñëwal. Paa bi bi mu gisee Sali def loolu rek mu daal di jug tàqali ko ak sagoom.
Daal di topp Sali. Paa bi topp ko moom itam daal di summi yéreem dese soyetment ak tubéy ji mu sol. Tàmbali nag di sentir boppam, di yëg boppam ngir fas yéene jaxasoo Sali. Cay seytaane moo bari doole. Noonu paa bi daal di ñëw ngir xool Sali, waaye bu mu duggee ci waañ bi fekk ko fi, te Sali ci waañ bi la nekkoon. Noonu mu daal di topp yoon wi di xool ba gis néeg bi nga xam ne ubbeeku na, mu xam ne fii muy nekk Sali. Mu daal di dugg fekk Sali ci kaw lal bi mu tëdd ak melokaan bu doy waar, summee ko comme ni ko ndeyam juree, jël benn morso bu ndaw teg ko ci ay awraam, waaye ay weenam ak yépp a ngi ci biti. Paa bi mu duggee ba gis loolu daal di tiit. Sali daal di ko joxoñ bunt bi, paa bi daal di delloo bunt bi. Def na musiba nag. Bi mu delloo bunt bi rek tourné waat xool lal bi, gis Sali doon ab jaan, jaan ju mag sax. Mu nekk nag lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 10 bi, ñu jox leen dig daje épisode 11 bi te mooy fin bi incha allah ci lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen production Islam ca kanam.